Asalaamaaleykum gars yi, ñoo leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen ak seen canal Info et Astuce, canal bi leen defal wàllum tutoriel ak astuce bu jëm seen téléphone Android. Tey nag dañu ñëw ci vidéo bu am solo. Tey dañ leen expliquer nan ngeen di def ba dagg seen photo. Boo leen déggee photo nag, mooy nga supprimer arrière plan bi, nga supprimer benn arrière plan. Comme par exemple am nga benn photo, am nga benn, da nga ko bëgg a montage, mais dafa am benn arrière plan, te arrière plan bi ak montage duñ méngoo. Léegi nan ngay def ba supprimer arrière plan bi? Comme par exemple ñu jël benn photo, moo leen ko ci sama galerie. Léegi su ma duggee sama galerie, ma jël photo boobu ci kaw. Léegi su ma duggee photo bi, dama ko bëgg a montage, mais boo leen xoolee dafa am benn arrière plan bu nekk ci ginnaaw. Arrière plan bi fulu na, mais dafa am ay gris ak karo yu nekk foofu, moom moo tax du méngoo ak montage bi. Dama leen bëgg expliquer nan la ñuy supprimer arrière plan ba. Boo ko bëggee xam, seetaan vidéo ba mu jeex et n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Loolu muy jariñ, day permettre vidéo bu ñu njëkk a dugal rek nga bokk ci ñu koy njëkk am, incha Allah. D'abord dañuy dem ci Google Chrome, ñu dem Google Chrome. Bu fekkee yoroo Google Chrome, nga dem Opera Mini. Bu fekkee yoroo Opera Mini, nga dem Firefox. L'essentiel mooy yoral benn navigateur, moo xam Opera Mini la, Firefox la wala bu mën doon. Man Google Chrome laa yor, damay dem Google Chrome. Léegi su ma ñëwee Google Chrome, mu tijjeeku nii. Léegi damay dem ci barre de recherche bi. Lii moom tuddee barre de recherche, gis nga ko nii, lii leen tuddee barre de recherche. Ma cliquer ko. Léegi une fois ma cliquer barre de recherche bi, damay bind remove, R E M O V E, remove, def BG. Gis nga remove BG. Léegi nu nga ko bindee noonu moom ngeen bind, après ngeen dóor entrée. Bii nag defoon naa vidéo, mais gars yi ñoo ma koy demandé naan ma nu ñuy daggee arrière plan, nu ñuy daggee ay photo arrière plan. Moo tax ma bu ci defaat vidéo, parce que bu ma ko defee war naa ma attaque yooyu noonu. Moo tax yaa ngi gis mu ni site bi ci kaw ngeen jël enlever le fond d'une image. Yaa ngi gis moom la. Bu la neex nga télécharger application bi, mais bii la mooy site bi, yëmi site bi am na application Play Store. Après naa la woon nu ñu koy télécharger. Léegi dañuy dem cliquer enlever bi, cliquer fi mu bind enlever le fond d'une image, moom lay cliquer. Léegi su ma cliquer, ñu patienté mu ñëw tuuti. Léegi mu ngi ni supprimer le fond d'une image. Gis nga comme exemple, gis nga photo bi mu mel noonu. Léegi damay ñëw fii def télécharger une image, mooy photo bi nga bëgg a dagg, danga koy dugal ci biir mu doog la ko daggal. Léegi ma jël photo bi, damay cliquer fi mu def télécharger, ma def autoriser. Léegi ma tànn photo bi may jël, ma tànn photo bi, dafa xaw a yéex. Léegi ñu patienté. Fii photo bi laa jël, ma jël photo bi. Su ma jëlee photo bi daal di bës ok. Gis ngeen photo bi laa la war léegi, moo nekk nii, nekk nii, nekk nii. Léegi ma jël ci benn, bës ok, moo ñu téléchargé photo bi. Après da koy dagg nag, day di supprimer arrière plan bi nekk ci ginnaaw yëpp, mu supprimer ko ba si wicc. Bii nag moo gën a gaaw, gën a efficace. Gis ngeen boo la xoolee amatul gris, amatul en même temps amatul gris aussi, amatul karo yi. Gis ngeen nii la mel. Bu fekkee ni mu ko daggee neexu la, nga dem modifier, cliquer modifier, mais dagg bi mu ko dagg set na wicc. Gis nga amul benn taq-taq bu ci nekk. Gis nga après buñ paree dañuy def télécharger, def télécharger. Bu fekkee dagg bi set na, ñu def télécharger, def télécharger. Léegi gis nga téléchargement bi àgg na, parce que affaire bi bëriwul, photo bi diisul. Bu fekkoon photo bi diis na, day xaw a durer ay 30 secondes, mais puisque photo bi dafa diisul noonu, léegi dafay télécharger rapidement. Léegi ñu génn, ñu xool, demaat ci suñu galerie. Te dañuy comparer ñaari photo yi nag. Xam nga bii mooy bi am arrière plan, bii moo arrière plan. Gis ngeen bi am arrière plan ak bi amul arrière plan. Bii nag boo ko jëloon monté ko, boo cliquer day noir, mais boo cliquer waatee day blanc, parce que arrière plan bi la supprimer. Dañuy comparer bii ak bii, nga xool photo bi moom lañ supprimer arrière plan bi. Léegi dañu wan ma leen nañuy dem télécharger application bi. Play Store la ñuy dem, nga bind site bi comme ni nga bindee site bi rek, moom nga bind application bi. Ni si application bi daggee.
Ni site bi daggee noonu la application bi daggee aussi. Lañ bind remove comme ni ñu ko bindee woon rek ci site bi. Léegi nga cliquer télécharger ko. Ni site bi mel noonu la aussi application bi mel, ni application bi mel noonu la site bi mel. Ma lay ñaan aussi bul fàtte di abonné, activer cloche de notification bi, may ñu benn commentaire ak benn like, moo ñu permettre ñu mën a def yeneen vidéo yu am solo. Te aussi dana partager lien yi, puisque xam nga canal bi vidéo bi def am na solo, aussi dañ koy partager sa yeneen gars yi pour ñoom ñu mën cee dugg di ci am xam-xam aussi. Pareil ni nga amee ci vidéo yi ni nga ciy jàngi, ñoom noonu laa bëgg aussi ñu ci jàngi. Kon bu leen di fàtte di partager lien yi. Allez, merci gars yi, bu leen di fàtte abonné, activer cloche de notification bi, may ñu benn commentaire ak benn like. Chaque jour ma koy wax ci vidéo yi. Allez, merci, ba beneen vidéo incha allah.